Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
Le Sénégal qu'on connaissait, réew boo xamante ne nii c'est un pays d'hospitalité comme toujours, mais teraanga boobu noonu mi ngi dem.
Nekk dëkk boo xamante ne ni jamono ji li ñuy dund kenn xamul lan la, metti na trop, parce que mënuñu comprendre ay xale yu ndaw amaguñ sax 12 ans, 13 ans, seeni 15 ans matagul, ñaar ci ñoom ñu fekk leen ci benn oto ñu rey leen.
Da ngay nekk jeune, nekk ci dëkk bi, yor sa place, yor sa moto wala nga yor sa liggéey bu ndaw di ci daan doole. Famille lëmb yaakaar la, wala yow sax nga yaakaar sa bopp.
Dox sax léegi wóoratul, génn jël air ci des lieux plein air, loolu sax wóoratul. Nga dox ñu agressé la, rey la, nga perte ci loo xamante ni xamoo sax fu muy jóg.
Bu nit mënee jël paaka di rendi doomu aadama ak xolu doomu aadama fi mu tolloon, non, non.
Ak ñi nga xam ne ñoom lañ am comme avenir, ñi nga xam ne ñoom lañ am comme espoir.
Ñu xëy faagaagal la, ray la te teguñu ko fenn.
Suñ autorités yi, suñ sëriñ si jugaat ñaanal réew mi, autorités yi jug taxawu sécurité wu dëkk bi ba nga xam ne xeetu ñaawteef yi nga xam ne ñu ngi koy gis ci dëkk bi jamono ji dootuñu ko gis, parce que ñaaw na trop ba fu ñaaw yem.
Dafa jot loolu jeex ci dëkk bi.
Dafa jot lii arrêté.
Dafa jot lii arrêté.
Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.